Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey dañu dikk ak yéen bëgg waxtaan ci jigéen ak nan la lislaam jëflante ak moom, naka la lislaam jëflante ak jigéen, fan la lislaam fekkoon jigéen ak fan la ko yóbbu, ban gëdd, ban dayoo la lislaam jox jigéen te jigéen amu ko woon njëkk lislaam, nan la jigéen tumuranke lislaam di ñëw, nan la jigéen amee doole te lislaam mooy ki ko jox. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dafa yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeet yi ci wooteem bu màgg boobu. Bi yonent bi dikkee, ci la arrêté, maanaam ci la dakkal tooñaange yi nga xam ne daanañ ko teg ci kaw jigéen. Ndaxte kat jigéen njëkk lislaam daana dund coono yu metti, amutoon benn àq, amutoon benn dayo, amutoon benn gëdd ci jamono. Bi lislaam dikkee nag, daa di dañal loolu, daa di béral ne jigéen ak góor kat ñoo yem ca Yàlla. Ba Yàlla sax sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ne: yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Yàlla di fi waxante góor ak jigéen, di leen wax ne kat moom mooy ki leen bind ci menn mbir, ba noppi séddale leen, ñii di ay góor, ñii di ay jigéen. Bu njëkk nag arab yi, njëkk lislaam, jigéen daawul jël àqam ci ñoom. Lu ci mel ni miraas, jigéen daawul doon. Ñoom dañ daan wax ne kat kenn duñu dond kudul koo xam ne day yor jaasi ci biirub xare wala muy yor raaya ci sunu biir xare, maanaam ki yor seeni drapeau. Ba tax na bu góor daan faatu, doomam ju góor moo koy dond, waaye doom ju jigéen du ko dond. Bu fa amul doom ju góor ju koy dond, dañuy xool ci ay jegeñaaleem ñi nga xam ne ay góor lañ, ñu ci mel ne baay ak ñu ne ak mbokk wala ay baayu tax, ñooñu ñoo daan dond, waaye jigéen daawul dond. Bi lislaam dikkee nag, daal di taxawal tooñaange googu, ndax loolu kat tooñaange la. Ba Yàlla di wax ci Alxuraan ne: lirrijaali nasiibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna mimma qalla minhu aw kathura nasiiban mafruda. Ba tey muy wax ne: walahunna mislu alladi alayhinna bilmaaruf wa lirrijaali alayhinna darajatan. Loolu kat wa hiya darajatu ar-riayata wal ximaaya. Kon jigéen daawul doon njëkk lislaam, maanaam bu baayam daan faatu wala jëkkëram, daawul ca dondu dara, lépp góor a ko daan doon. Bu fekkee ka faatu bàyyi fi doom ju góor, ñu joxool ca mbokk yi ko gën a jege ci ay góor, ñooña dond ko. Da ngay gis ne njëkk lislaam di ñëw, jigéen tumuranke woon na lool, néewoon doole ak kàttan ci biir société bi, waaye bi lislaam dikkee dafa dakkal lool. Fi xadiisi Muslim an Asma bint Yazid al Ansaariya annaha atat annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa huwa bayna asxaabihi fa qaalat: bi abi wa ummi anta ya rasul Allah, ana wafidatu nisaai kaafa, fa amanna bika wa bi ilahik, wa inna ma'zara nisaai maxsuuraatu maqsuuraat qawaa'idu buyutikum wa xaamilaatu awlaadikum, wa innakum macaashira rijaali fuddiltum alayna biljumaa waljamacaati wa ciyaadat almarda wa shuhuudi aljanaiz walxajji bacda alxajj, wa afdalu min dalika aljihaadu fi sabilillahi azza wa jal, wa inna axadakum ida xaraja xaajjan aw muctamiran aw mujahidan xafidna lakum amwaalakum wa gadalna adwaabakum wa rabbayna lakum awlaadakum, afa nusharikukum fi hadihi al ajra wal xayr? Faltafat annabi sallallahu alayhi wa sallam ila asxaabihi biwajhihi kullahu summa qaal: hal sami'tum mas'alata imra'atin xattu axsana min mas'alatiha fi amri diiniha min hadihi? Fa qaalu: ya rasul Allah, ma zananna anna imra'atan tahtadi ila misli hada. Faltafata annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ilayha fa qaal: Ifhami ayyatuha almar'a wa a'limi man xalfak min annisaai anna xusna tabattuli almar'ata li zawjiha wa talabaha mardatahu wa tabaaha mawafaqatahu yaadilu dhalika kullahu. Fa xarajat almar'atu wa hiya tuhallilu xatta wasalat ila nisaai qawmiha min alarab wa aradat alayhinna ma qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa farixna wa amanna jamia. Lan lañ mën a jàngee ci biir xadis bi? Dafa am benn jigéen ku ñuy wax Asma, mu doonoon doom ci kuñ naan Yazid, bokkoon ci waa al ansaar yi. Dafa mas a dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mu toog ak saxaaba yi. Mu nuyu ko ca nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a jekk, ne ko it: maay ki fi teew teewaaleel mboolem jigéen ñi, te gëm nañ la, gëm nañ it sa Yàlla. Waaye it mboolem jigéen ñi dañ leen a gàttan, maanaam dañ leen a limité ci mbir yi. Ñooy régler seeni kër, ñooy ëmb seeni doom, waaye mboolem góor ñi daal dañ leen a gënale ci ñun, maanaam ci xeeti jaamu Yàlla yi. Mu tudd ci lu ci mel ne dem ci jumaa ak jàkka, seeti ko tawat ak yeneen ak yeneen, wa suhudul janaasa, maanaam taxaw ñi nga xam ne dañoo faatu, wal xajji baadal xaj. Waaye tamit li ëpp solo ci yooyu mooy jihaad ci yoonu Yàlla, muy xare yi. Te kenn ci yéen kat bu génnee di aji wala muy def yenn ci jaamu Yàlla yi, lu ci mel ne jihaad, ñun ñooy wattu seeni alal, ñooy toppatoo seeni yére di ko raxas, te it ñooy yar seeni doom. Ay yow yonent bi Yàlla bi, ndax ñun kat duñu participer ci yool yi ak yu baax yi ngeen di def? Bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di gersu, jëmmam jépp daa di jublu saxaaba yi, ne leen: ndax dégg ngeen masalam jigéen ji ni li mu wax ci mbiri diineem? Ñu ne ko: waawow yaa rasulallah, ñun dey njortunu woon ne jigéen dana jubee nii, maanaam dina xalaat xalaat yu rafet comme nii jëm ci mbir yi. Yonent bi daal di gersu, daal di jàkkaarloog ndaw si, daal di ne ko: na nga xam ne day yow jigéen ji, te it nga xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw ne leen rafetal gi ngeen di rafetal ak seeni boroomi kër, ak sàkku gi ngeen di sàkku it seeni ngërëm, ak topp gi ngeen leen di topp, loolu kat day tolloog yoolub jaamu Yàlla yi nga fi wax yépp. Kon bi mu ko waxee loolu nag, ndaw si daal di génn. Bi mu génnee di ndokkeelu boppam, waaye jëm ci jigéen ña, daal leen koy gaaral. Bi mu leen ko waxee la nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñoom ñëpp ñu daal di bég, daal di koy gëm. Léegi kon lan lañ mën a jàngatee fii? Mooy da ngay gis ne kon góor jaamu Yàlla yi mën a def yu baree baree bari, exemple mën na boole juróomi jaamu Yàlla yoo xam ne yu foor lay doon, juróomi mbir ci diine yu foor, jigéen def benn mbir mu tolloog la góor ga def lépp. Kon da ngay gis ne jigéen lislaam beral na ko loxo, maanaam jox na ko cër bu rëy rëy. Tax ñu wax loolu nag, da ngay gis ne góor mën na dem ci jumaa, dem ci jàkka, seeti ku tawat, daal di taxaw ab néew, dem aji Makka, dem ci xare. Bu dikkee benn jigéen daal di toppatoo borom këram, sàkku ngërëmam, am yoolub la kee amoon ca jëf jaamu Yàlla yee yépp. Kon da ngay gis ne jigéen kat am na dayoo bu rëy, am na fu ko lislaam teg, waaye tegal beral na ko loxo. Ba tey ci loolu, Aïcha radiyallahu anha mas nañ ko laaj, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ku ubbiloon kanamam la jigéen ñi. Te it bari na ci jigéen ñoo xam ne dañ daan bëgg sax di liggéeyandoo ak moom. Ba tax na yenn ci jigéen ñi, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dem ci xare, daan nañ ànd ak moom. Waaye nan lañ daan àndee ak moom? Dañ daan ànd ak moom di maanaam di faj ñi nga xam ne dañoo tawat ci biir xare bi, wala ñu am ay jam-jam, wala sax ñuy bokk ci ñi nga xam ne ñooy maye ndox, maanaam ñi nekk ci biir xare bi di xare, ku ci soxla ndox ñu tànk ndox jox la nga naan. Kon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mësuleena suufeel, mësuleena tuutal, waaye joxoon na leen seen cër, joxoon na leen seen àq bi leen Yàlla jox. Sukkandikoo ci loolu, nañu xool tuuti njëkk lislaam di ñëw. Jigéen amul woon liberté ci alal, amul woon liberté it ci sëy, maanaam kan la war a sëyal ak kan la warta sëyal, ak alalam nan la ci mën a soppaxndikoo ak àq yim ci am, ndax dana ca jot am du ca jot. Jigéen amul woon liberté ci loolu lépp rek, dañ ko ci daan force. Benn mu tombeek lu mu bëgg baa mu doon lu mu bëggut, waaye la ñooña bëgg rek mooy am. Bi lislaam dikkee nag, dafa dindi loolu, maanaam jox jigéen liberté ci ñaari mbir yi nga xam ne dañ ko ko xañoon, muy ci alal ak ci sëy. Bi lislaam dikkee, daf ko jox liberté ba kenn sañu ko forcer ci sëy ak kum bëggul. Am na droit wax ne bëggul, lépp lu mu bëggul am na droit gàntu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na dagg benn sëy boo xam ne jigéen ju ñu forcé woon la, maanaam jigéen ji kat dafa doonoon xale, ñu maye ko, baayam moo ko maye. La taxoon baayam maye ko nag mooy mbirum maslaa, maanaam xeetu politique diggante nit ak nit. Bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee, dafa firi sëy boobu noonu. Kon da ngay gis ne lislaam ba tey mi ngi jox jigéen àq ji mu yellool, muy kenn du ko forcer ci loo xam ne bëgg ko ci sëy ak ci alalam. Kon da ngay gis ne lislaam ku yàgg a jox cër jigéen la, waaye ku ko yàgg a dooleel la, ku ko yàgg a taxaw la. Mësul bàyyi jigéen benn yoon muy tumuranke. Ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bégloo goneem yu jigéen yi ak saxaaba yi seen doom yu jigéen yi. Yonent bi daana bari lum leen di bégal lool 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 lool. Ba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sax di ñu digal di wax ne: wa aachiruhunna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Sunu borom mi ngi ñuy digal ñuy dund ak ñoom ci njekk. Bariwaana kat ñu sib, maanaam ñu bañ loo xam ne Yàlla def na ca yiwu baree baree bare. Kenn ci saxaaba yi di Omar ibnul Xataab radiallahu anhu dafa mas a wax ne kii daal dafa fase jabaram. Ñu laaj ko lu tax nga fase ko, mu ne moom bëggatu ko. Omar di laaj ne ndax kër yi tabaxuñ ko ci mbëggeel, ndax kër yi tabaxuñ ko ci cofeel? Mu mel ne daf koy laaj naan ko ana kóllëre, ana kóllëre gi doxoon seen diggante. Ba tey cër bi nga xam ne lislaam jox na leen ko, gëdd bi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen. Benn waaye dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maanaam kan moo gën a yell ci man? Yonent bi daal koy wax sa yaay. Mu laaj ko kan moo ca topp? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu laaj ko kan moo ca toppaat? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu laaj ko kan moo ci topp? Yonent bi ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon. Ca ñeenteelu yoon ba mu ne ko kan moo ci topp? Yonent bi daan ne ko sa baay. Nga gis ne kon wax na sa yaay ñetti yoon soog caa teg sa baay, te sa baay bi benn yoon rek la ko wax te moom la mujj. Kon da ngay gis ne jigéen am na fu ko lislaam teg, waaye teg na ko fu kawe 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 kawe. Sunu jamonoy tey nag da nga dégg sax kuy woote parité te moom xamul luy parité. Damay wax ne dëgg dëggi parité lislaam moo ko njëkk a doxal ci jigéen, ndax fi mu fekkoon jigéen ci néew dooleem, ci néew kàttanam, mu boole ko ci société bi te xeet yi génne woon ko ci société bi, mu boole ko ci société bi, mu bokk ci société bi, bokk ci ñuy doxal, bokk ci ñuy def, bokk ci ñuy dindi. Fu góor amee àq mu am fa àq ca wet ga. Lu góor di def ci lu metti, lislaam oyofalal ko ko ba noppi ñu tolloo aw yiw ca mbir ma. Kon da ngay gis ne jigéen lislaam yëkkati na ko lool. Waaye nag ndax jigéen ñi ak góor ñi ñoo yam ci mbir yépp? Déedéet, loolu mënul nekk, ndax Yàlla sunu boroom dafa bind góor ak jigéen. Maanaam bim ñu bindee ci menn mbir, dafa def ñii di góor, ñii di ay jigéen. Góor ñi seen yaram am lum àttan, am lum méngool. Jigéen ñi seen yaram am lum àttan, am lum méngool. Damay wax ne boo jëloon jigéen ñépp teg ci benn balance, jël góor ñépp teg ci beneen balance, léegi ngay xool ñoom ñaar, ñaari groupe yi Ban moo ci ëpp xel ak kàttan? Su boobaa góor ñi dañuy wat jigéen ñi, ndaxte sirru yooyu dafa mel ni ci góor ñi la ëppee. Teewul nag ci ay benn benn da nga gis jigéen goo xam ne la muy man am na góor ñu ko dul man, la muy xam ci xelit am, maanaam fa xelam di toll am na góor ñu fa dul toll. Loolu ci benn benn la, waaye bu dee par groupe góor ñi ñoo ci jiitu. Waaye loolu lu Yàlla bind la, lu Yàlla def la, waaye teewul it seen àq ñu jox leen ko. Seen àq mooy lan? Am nañu droit liggéey, waaye tamit bu dee ci lislaam, ndax am nañ droit liggéey rek dañuy liggéey. Ginnaaw bi nga xam ne liggéey bi liggéey bu méngoo ak lislaam la, day doon liggéey bu méngoo ak ñoom. Bokk na ca liggéey bu méngoo ak ñoom mooy liggéey boo xam ne du leen tee def seeni warteef, du leen tee def seeni warteef. Boobu day bokk ci sarti jigéen gi mën a liggéey. Waaye am na droit liggéey bu ko bëggee, am na droit it ne kii laa bëgg a sëyal, kii bëgguma sëy ak moom, ci bu ko neexee. Tey bu ñu xoolee ci biir kër yi sax, léeg-léeg nga nekk ci kër di liggéey dara, am na foo xam boo fa tollee danga naan Mariama wala nga wane Buso wala nga woo nangam ne ko kaay def lii. Mariama moom wala Buso moom wala keneen ci jigéen ñi suy liggéey, am na foo xam ne bu fa tollee danaan Muudu wala Sàmba wala Demba kaay liggéey lii. Li waral loolu mooy ku ci nekk dafa am foo xam ne fa ngay yam, góor tàmbalee fa continuer, wala am foo xam fa ngay yam, jigéen tàmbalee fa continuer. Maanaam ku ci nekk daa am loo mëne, am loo tële. Li nga tële peut-être lu jigéen war a def la, li nga tële peut-être lu góor war a def la. Kon mënuñoo yam ci mbir yëpp. Waaye li am solo mooy ku ci nekk li doon sa àq nga jot ci, maanaam li nga war a jot, li nga war a def nga def ko, li nga war a am nga am ko, fi nga war a tàmbalee nga tàmbalee fa, fi nga war a yam nga yam fa. Dëgg dëgg loolu mooy pari. Ay bu ñu bëggee ne li góor war a def lépp A ba Z jigéen da ko war a def, li jigéen war a def yépp A ba Z góor da ko war a def, li jigéen sañ lépp góor sañ na ko, li góor sañ lépp jigéen sañ na ko. Su boobaa jafe-jafe lay doon ci góor ñi ak ci jigéen ñi, waaye doonatul loo xam ne solution boo xam ne dafay régler problème bi. Buntu bi mujj bi may tëjee mooy ñaari yonent yi nga xam ne moo wutale góor ak jigéen. Sunu yonent yi Yàlla daf leen a yónni ngir ñu tabax aw xeet, waaye tabax leen ci tawxiid, maanaam ci kan mooy Yàlla, wéetal Yàlla ak màggal Yàlla ak jaamu Yàlla ak la ca aju. Jigéen ñi nag Yàlla daf leen a yónni ngir ñuy tabax ay famille, di leen yar, di leen teg ci yoonu baax wi. Jigéen Yàlla daf leen a yónni ngir ñuy defar kër yi, di toppatoo kër yi, di toppatoo boroom kër yi, di toppatoo ñi nekk ci kër yi. Mais ne jigéen waruloo ko aaye bu fekkee dafa bëgg liggéey, danga ko war a bàyyi mu liggéey su fekkee bëgg na ko, te it mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu mu mën la te du ko yàqal it li mu war a def ci ay farataam. Kon mbokk yi, tey foofu la ñuy yam ak yéen. Ñu doon waxtaan ci jigéen ak ni lislaam jëflante ak moom, fan la ko lislaam fekkoon ak fan la ko lislaam indi, ban palaas la ko lislaam teg, nan lañ daan jëflante ak jigéen bu njëkk ak bi lislaam dikkee fan la ko yóbbu. Kon da ngay gis ne lislaam kat yàgg na leen a teral, yàgg na leen a fonk, yàgg na leen a yëkkati. Kon fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro, ci beneen thème, incha Allah.